Mamadou Baro di bu Mouvement mondial pour l'unicité de Dieu. Sang bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, gërëm la ci teewaay bi. Ñu jëm nag ci programme bu am solo Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké woote. Wooteem bi nag du guléet ndax ëpp na 20 ans mu jagleel ko xale yi Sénégal. Ñu ngi lay nuyu di la ziar, Baro.
Jërëjëf Pape Cheikh, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ziar ñu fekk ci plateau bi yëpp. Teew fi ci ndigalam, di ndigalu serviteur du serviteur de l'élu le plus pur. Je veux nommer Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, le général de Bamba. Li nga wax dëgg la.
Doon murid rek bisu. Maa ngi fete su mu ngi ree. Waaw.
Dëgg la, jar na fete su.
Wallaay jar na fete su.
Waaw, ndax li nga wax dëgg la. Mouvement mondial pour l'unicité de Dieu, bi mu ko taxawalee ak léegi, daf ñu ci joxoon sas nañuy fexe ba kar ndaw ñi. Ndax 31 décembre, historiquement, ku ko xool ni mu tëddee woon ci Ndakaaru. Waaw, kon am na neneen nu mu tëddee woon. Yaakaar naa campé nga ko. Waaw, mu ne nag kon nañu fexe ba ñi koy def ñi ci yëpp ay doomi jullit lañ. Ne serait-ce benn bis ñu delloo leen waat ci seen borom. Kon nañ leen kar, looloon sababu bis bi. Kon 31 décembre, depuis 20 ans, 98 ñu ngi koy organiser. Ren nag boo xoolee, damay sant d'abord sëñ Muntaxa, ñaanal ko, di ñaan murit yëpp ak ñi dul murit ñëpp, ndax ñëpp murit lañ laa jàpp. Ne ñëpp ni ñu ko daan defale Sëriñ Saliou, ne ñëpp ñaan mu yàgg fi te wér.
Amiin, amiin.
Ndax tey dañuy inaugurer autoroute Ila Touba. Gouvernement bi ou état sénégalais, président Macky Sall dem di ko def. Xam nga loolu développement la cim réew. Sànq wa junju ngeen ko. Waaye sëriñ bi moom dafa teel a comprendre ne développement ci doomu aadama la njëkke. Mu ne kon nañ ko tàmbalee ci doomu aadama yi, muy développement humain. Waaw, ndax nit bu fekkente ne yeewoo ko, xamaloo ko boppam, loo ko jox ëllëg da koy yàq. Waaw, kon sëriñ bi ni nañ fexe ba tëgg nit, ndax defar nit moo gën jafe defarum réew. Boo defaree nit ñi, réew mi defaru na. Waaw, kon sëriñ bi teg foofu tànkam, bay fi goppam. Ñu taxaw tuuti ci jëmmam, ndax xam nga boo xoolee li gën jafe, ñi daan tarbiya dañuy wéet ak ñi ñuy tarbiya ci àll, ngir sax ñu bañ a taxaloog lenn loo xam ne dafa lëkkaloog taax. Mais moom dafa ñëw samp ci taax yi. Jël ñi nga xam ne tey ñi ngi ko njëkk a topp, boo xoolee ñi ngi yaroo au cœur de Dakar, Médina, Gueule Tapée, Gibraltar, et cetera, Plateau. Ñooñu tey boo leen xoolee daf leen transformé en dëggi dëggi taalibe. Lan laa bëgg a wax en dëggi dëggi taalibe? C'est-à-dire nit da nga koy xamal boppam. Nit ku su xasee xam boppam rek daal di xam yàlla. Bu xamee yàlla da koy gëm. Normalement bu fekkente ne noonu la ko yàlla te ñooñee la ko yàlla boole. Léegi su ko ca boolee maintenant, day daal di dugg ci islam, muy soumission. Maanaam day nangu. Léegi kon dañuy yegg ci en par ricochet, am na yoo xam ne kon dootul am. Maanaam nit ku nangu lépp, alhamdulilah ci moom. Lépp laa wax nag, muy lu nur safaan di nuru bànneex. Kon loolu yëpp alhamdulilah ci moom. Waaye léegi nag nit kooku bu xasee nekk, moom jàpp na ni lii tege dootul kenn, yàlla kese la. Kon kooku dafa yomb jiite. Sëriñ bi nag loolu la comprendre, def développement humain. Ñooñee mu accomplir tey jii au cœur de Dakar. Tey boo leen fekkoon ci àll bi, da ngay defee ne c'est de véritables cultivateurs, de véritables ruraux. Or fii lañ juddoo comme ñëpp, màgge fi, jànge fi, yaroo fi, jàng li ñëpp jàng. Waaw, kon nag yaakaar naa ni bu fekkente ne développement la ñu bëgg ci réew, nañu fexe ba ñooñee yàlla dimbali ñuy tàggat ruu, ndax looloo gën a jafe. Bu ñu àndeek ñi nga xam ne kat ñoom la yàlla jagleel àdduna, yaakaar naa liñ bëgg ci réew dana yomb. Léegi nag ren moo am innovation bu majeure bu mu ci def, maanaam fédéré pàcc yi nga xam ne moo nekkoon ci kër gi yëpp, tudd ko diwaanu Bamba fépp. En passant mu jël sëñ Ousmane Mbacké bu sëñ suñu Baye Cheikh Khady, xalifa Daaru Moxti bi wàcc liggéey, nommé ko ci responsable moral. Jël sëñ Ousmane Mbacké borom baax, def ko ci coordonnateur.
Borom baax.
Jël maam Thierno Sani imam, def ko ci muy jëwriñ. Mu defaat ko yeneen i pàccit, ay ndaw, ay sage ak ay jigéen. Ndaw ñi mu confier leen jëwriñ Muniru Sarr. Jigéen ñi mu confier leen soxna Oumy Sall. Mag ñi mu confier leen sëñ Abou Samb. Waaw, kon nag innovation boobu moo ci amandi ci mel ni lu ci sofu ren. Waaw, te loolu lépp ci dajale la. Ndax maanaam li mu taxawal yëpp ci biir këram, Bu gën mën naa citer Philharmonie islamique, yaakaar naa jaar nañ fi sa émission, Pape Cheikh. Kara Sécurité. Mélodie, plutôt Fédération des élèves et étudiants du Diwane. Le Jeysun. Waa ñooñu ñëpp tey jii boo leen dajalee, pratiquement.
Ak mélodien yi.
Mooy la mélodie divine.
Mélodie divine, waaw.
Waaw, mooy la mélodie divine, la philharmonie islamique. Te yooyu yëpp maanaam kar àdduna la rek. Parce que philharmonie, yaakaar naa tasal nañ la ko fi ñoom bi ñu ñëwee. Waaw, ñooñu boo xooleen tey ji, sëñ mi ngi leen formé ci 11 mois.
Macha Allah.
Waaw, ñuy def musique présentement nii, te wax dëgg Yàlla. Ah, macha Allah daal.
Lay balay.
Waaw, kon xam naa bu fekkente ne dafa am lu ma ci daane la sama kàddu, mooy que daal ren exceptionnellement ñu ngi woo suñu mbokki taalibe yëpp ngir ñu ñëw teew ci.
20 ans yi.
Léegi nag célébrer 20 ans yi, nañ ko def nag ci yar ak i teggin. Marius Ndiaye xat na xat goo xam ni ñoom ëpp nañ ci fees ko. Waaw, kon nag ku woo ay gan da nga leen di yaatal. Kon ñoom nañu fare mbedd mi.
Incha Allah.
Bàyyi gan yi ñu dugg ci biir stade bi. Lépp ci yar ak teggin. Ni ko sëriñ bi di defee.
Incha Allah.
Ñu leen di santaat bu baax, di nuyuwaat waa plateau bi yëpp.
Jërëjëf Baro.
Jërë ngeen def, ñu leen di jaar bu baax.
Jërëjëf, ñun kontaan nañu lool ndax sang bi moom suñu sëriñ la. Waaw, sunu njébbal yàgg na ci moom, ñu wóolu ko lool, jàppee ko maamam Xaadim. Ñu ngi woo taalibe yëpp ndax defe naa sa teewaay bi mooy woote bi. Bu doon kër gu ne mën nañu fa dugal carton invitation jox ko ndaw bu fa ne. Defe naa sëriñ bi ak ñi mu àndal dinañu ko def, waaye teewaay bi ci plateau bi mooy woote bi. Le 31 décembre 20 heures lay tàmbali, donc ce qui veut dire que laata mise en place bi na ñëpp ñëw.
Daanaka journée la.
Waaw.
Parce que journée bi, commission culturelle bi dina fa daje. Wàcce fa ay kaamil. Def fa ay limu xasaayit. Zikrula. Guddi gi doog a ñëw. Guddi gi nag maintenant dinañ ko animer ak philharmonie. Jàpp nañ mu def fa prestation. Léegi su loolu jàllee nag, bu sëriñ bi xasee ñëw, maintenant allocution yi jàll.
Incha Allah.
Mu sof ci nag loo xam ni ren daf koy liggéeyloo aussi sëriñ Jili ci école yi. Ndax mooy lu ñu wax rek, développement humain dañ koy jële ci bas âge.
Ça passe par l'éducation.
Léegi nag sëriñ Tuubaa boo xoolee, maanaam xam nga Yàlla dafa wax inna Allaha maa sabirin ci alquran.
Ëllëg a tax.
Baada auzu billahi mina sheytaani rajim. Muñkat, muñ boobu nag Yàlla tudd ne moom la ànd, muñkat yooyu Yàlla tudd ne ñoom la àndal ci alquran. Sëriñ Tuubaa jox leen ko comme tableau de bord ci ndaw muy jàng. Ci kun kaatiman. Léegi nag loolu la ba sëriñ bi bëgg. Sëñ Jili wàcc ak moom ci école yi. Jàngal ko ndaw ñëpp. Ndax ndawkat bu xamee ne kuy sàkku xam-xam dafa am lu ko war ci maanaam muñ. Dafa am lu ko war ci ñeme xiif. Dafa am lu ko war ci sagal boppam, di bañ di jàmbat. Waaw, kon am na yoo xam ni après ëllëg pour mu gérer ko dafay yomb.
Da ngay xam àddina.
Waaw, ndax am na endurance boobu, am na ko laata muy yegg si. Waaw, léegi nag loolu la sëriñ bi bëgg tëggaat ci ndaw ñi, ba nga xam ne daal wax dëgg Yàlla, saa ñu gisee ndaw ñi wàcc ci école yeeg lycée yi, nañu xam ne aussi loolu leen fa wàcce.
Macha Allah.
Ba xasida googu sëriñ Touba tëgg, ñëpp def ko seen maanaam table de chevet. Jéem ko mokkal itam.
Incha Allah.
Parce que dina tax ëllëg seen lépp gën a yéwén daal.
Macha Allah. Jërëjëf Baro, kontaan nañu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Oustaz, loo ciy sànni cay kàddu?
Waaw, am na solo, xanaa di si bëgg rek wax dëgg Yàlla, ndax ku mel ni Cheikh Modou Kara Noreyni am na foo xamante ni jëlee ñu fa ndaw ñi, am na foo xamante ni fa la leen yóbbu, am na ñu mu bëgg a yóbbu feneen, Yàlla na ko si Yàlla jàppale. Te loolu lépp génnul liggéeyal maamam, suñu maam Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu. Nga xam ne Baro junj na ko léegi. Suñu maam radiyallahu anhu dafa waxoon ndaw ñi ne leen: yaa ayyuha subyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu. Mooy li nga wax, mooy éducation, mooy base lépp. Nee na bu fekkente ne yéen ndaw ñi si tazawudu sixaar da ngeen bëgg a jub, bëgg a tegu si yoon, bëgg a tegu foo xamante ni ëllëg ku leen gis du leen jam, du leen sànni xeer, na ngeen yittewoo li nga xamante moom moo di xam-xam. Xam-xam bi nag dafa am loo xamante ni moom mooy nekk laytaay li, moom mooy li nga xam moom moo di yar. Ndax baykatu arab bi dafa wax ne xam-xam bu àndut ak yar dafa mel ni garab goo xamante ni amul ay xob. Na garab gu amul ay xob nu mu mel? Mu ne du may kenn ker.
May ker, waaw.
Kon il faut xam-xam bi yar di ko nekk laytaayam.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Yar boobu nag moom la Serigne Modou Kara tey, comme ni nga ko junjee bi ngay ubbi léegi, jël fexe ba def ko si ndaw ñi, ba nga xamante ni bu ëllëgee bu xam-xam bi ñëwee rek day nekk loo xamante ni lu yomb a jëfee la. Ndax il faut yar bi am, xam-xam bi am, mais itam xam-xam bi après ñu koy jëfee. Beneen bi li ñu siy saluer mooy date bi mu ko def, muy le 31 décembre. Ku ne xam na ne Sénégal dafa am nu mu tëddee, ku nekk am na loo moom. Mais ñun dañ fi bàyyi woon li ñu moom di Dem si leneen.
Dëgg la de.
Comme fexe na ba delloo sawaat ndaw ñi, teg leen si yoonu l'islam ak yoonu suñu maam Cheikh
Ma ni sapin yi du yëfu jullit.
Loolu dañ koy sant Yàlla rek bu baax a baax, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ak sëñ Muntaxa moom itam mu yàgg fi te wér, mboolem kilifa diine yi si réew mi.
Macha Allah. Macha Allah, macha Allah. Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax, jëwriñ Mouhamadou Baro. Kontaan lool di ndokkeel kullu ku bokk ci njabootu Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké, di xalaat soxna Umu Kara mu suñu yaay soxna Dieng ak njabootu Cheikh Mouhamadou Kara yëpp. Bokk na ci soxna Latifa, madame Mbacké, moom ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Ku lim jum, mais bëri ngeen daal, borom baax, sa sëriñ, n'est-ce pas, ak waa Mouvement mondial pour l'unicité de Dieu, diwaanu Jawaaril fi axbaari Sarairi. Képp koo xamee ni daal dégg nga woote bi, ñu ngi lay xaar le 31 décembre. Dina tombeek 20e année bi ñu koy amal ak Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké. Serigne Mamadou Baro, ñu ngi lay gërëm bu baax, ngay secrétaire général bu Mouvement mondial pour l'unicité de Dieu. Amoon na nu mbégte ci teewaay bi. Du ñu doyal nag, mais bon, comme télévision moo ni mel, ñu ngi ci jégalu bu baax a baax a baax. Baro, kontaan nañu. Nga dul ñu sëriñ bi bu baax nag.
Incha Allah dina ko
Waaw, nam naa ay montre am.
D'accord.
Waaw, maa ngi bi ma takk ràpp na.
Jërëjëf.
Waaw, man sama sëriñ moom seen i ñaan day ñëw, seen i loxo di ñëw. Ah, taalibe VIP. As gor boo nekkee ci réew, ci domaine yëpp da nga cay jéem a nekk VIP. Man maay waa waañu VIP ci waañ bi, maa fi VIP tey. Voilà, donc ab taalibe VIP la. Donc su ma demee ci sëriñ bi, damaa ko papa ñaanal, bu ñaanee ba pare ma ne ko maa ngi dem, naa ko tàggu cinq fois. Après lay naan ne waaw, am montre baa ngi.
Dugg génnaat, duggaat génn.
Mu ñaanal la, ñaagal la.
Wallaay, ñaan ak ñàkk sax, ku ma ñaanal moom ma gënal ku ma ñaagal nag. Alors tey.